Muy kaaw ki nga xam nag moo di officier Ibrahima Dramé, nekk ancien commandant du deuxième escadron de la garde présidentielle. Moom mi daal di annoncé que dafay daal di porte plainte contre ki nga xam ni moo di le général Moussa Fall. Moom nag lu mu koy daal di toppee mooy kidnapping, harcèlement ak li nga xam ne nag moo di torture. Moom aussi ci ay xibaar ñu ngi xamal ni moom ak président Bassirou Diomaye Faye ñoo bokkoon cellule fële ca Cap Manuel. Nan yan leeral nga mën indil par rapport ak double plainte bi nga xam ñu ngi koy annoncé jëmale ko rek ci ki nga xam ne moo di général Moussa Fall?
Waaw, donc moom la journal L'Observateur xëyee tey ci suba si, muy ab plainte boo xamante ne nii ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Bon, fii je pense qu'il y a erreur parce que si article dañuy gis ñaari yoon Ibrahima Dramé, Ibrahima Diagne.
Ibrahima Dramé, kon xam naa ñoom ñoo jum.
Waaw, même si biir même article bi. Am na feneen foo xam ne Ibrahima Diagne moom moo fi nekk. Xam naa ko gis léegi.
Voilà, fii dañoo def radié de la gendarmerie et envoyé en prison l'officier Ibrahima Diagne.
Diagne, waaw.
Ibrahima Dramé.
Dramé.
Waaw.
Waaw, yaa Dramé benn côté, Diagne je sais pas, xam naa du ñàkk ne erreur la.
Sûrement.
Waaw, ci ki doon bind article bi. Donc moom Ibrahima Dramé wala Diagne, je sais pas, nga xam ne actuellement mi ngi nekk fële ca prison bu Rebeuss. Ñu koy toppee complot contre l'autorité de l'État. Donc moom sous Macky Sall lañ ko daal di teg loxo. Ñu ngi koy toppee aussi atteinte à l'autorité militaire, moom l'ancien patron de la gendarmerie. Donc selon L'Observateur bi nga xamante ne ni dafa consulter li nga xam ne moom moo di plainte bi, le plaignant moom monsieur Diagne mi ngi accuser le général Moussa Fall de kidnapping, di ko jiiñ harcèlement, di ko jiiñ torture. Jàpp ne dafa engagé woon contre lui une procédure disciplinaire boo xamante ne nii dafa am mbir yu tegul ci yoon yoo xam ne daf cee dugg. Li waral aussi ñu radier ko ci corps bi, daal di koy tëj ci kaso bi ba noppi tëj ko ci arrestation bi nga xam ne ni noonu lañ ko arrêté ci arrestation bu musclé fële ca Casamance. Donc mu am aussi ay détails yoo xam ne ni am na si. Parce que moom l'ancien gendarme ñaari yoon lañ ko teg loxo. Nee na bi si jiitu c'est entre 2022 et janvier 2024, ñu tëj ko fële ca Cap Manuel. Liñ ko doon toppee mooy dafa luubal wala sàcc lu toll ci 800 000 francs CFA. Boo xamante ne moom nee na loolu ñu ko toppee ba tëj ko si, c'est un complot ourdi par le général Moussa Fall. Muy wax aussi que bañ ko tëjee ci coowal 800 000 boobu noonu, il a partagé 2 mois ci même chambre que président Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne moom dañ ko jàpp en 2023. Donc nekkandoo na 2 weer ci kaso bi moom ak le président Bassirou Diomaye Faye. Par la suite le président Macky Sall gracier ko, mu bokk ci ñi gracier. Bi mu amee grâce présidentielle, mu génn prison en janvier 2024. Mu génn as diir, mu retourné waat, weer la toog ci biti, daal di duggaat ci prison bi. Cette fois-ci ñu yóbbu ko Rebeuss. Mu mel ni, je sais pas ci ni mu koy expliquer, c'est comme si dañ ko waroon génne Cap Manuel yóbbu ko Rebeuss, je sais pas wala ci yenn condition, parce que grâce moo ko fa génne. Un mois plus tard mu tëjuwaat, mu duggaat kaso. Waaye bii pas yóbbuwuñu ko Cap Manuel, mais Rebeuss lañ ko yóbbu woon. Te Cap Manuel gam nekkoon mook Bassirou Diomaye Faye ñoo bokkoon chambre.
président
Donc quelques jours après ba mu quitté Cap Manuel, Ibrahima Dramé nee na dafa recevoir un appel de l'ancien commandant de la gendarmerie via un numéro masqué. Nee na kooku ni ko muy Moussa Fall, gën nañ ci ni mu ko waxee, mu ne daf ko wax ni ko yëg naa ne yow ak président, yow ak Bassirou Diomaye Faye yéen a bokk Cellule.
cellule.
Ba pare tegal ko ci ne ko dinaa la continuer di traquer fépp foo mën a nekk. Moom it mu daal di tontu ci numéro boobu noonu nga xam ne nii moom moo ko interpellé. Mu wax ko ni ko j'ai pas peur de toi, waaw, et que yow di nga payer pour say acte. Moom nee na loolu la tontu Moussa Fall ci ay propos am. Donc nee na propos yooyu mu tontu Moussa Fall, looloo ko jural arrestation encore buñ ko arrêté waat, muy cette arrestation musclée bi muy wax, le 23 février dernier en Casamance. Foofu lañ ko fekk, jàpp ko ci jàppin boo xamante ne daal comme kuy jàpp ji ab chef de bande. Ñu daal di koy indi à Dakar. Nee na ci yoon bi mu ne dafa subir ay sévices corporels.
Yoo xamante ne dafa jur ay blessures, muy torture yooyu mu doon wax. Maanaam ci yoon bi, ci ni mu ko waxee, dañ koo torturer ci yoon bi. Imagine la ku ñu jàppee Ziguinchor war koo indi Dakar. Nee na les éléments d'escadron ont refusé de m'autoriser à boire. Li ko dalee Ziguinchor ba Ndakaaru, nee na naanul ndox ndax dañ ko tere. May ñu ko aussi mu mën a tuur ndox ci trajet bi yëpp. Mu ne une fois à la section de recherche de Dakar, dañu ko bañal le droit mu médecin daal di koy consulter. Maanaam xoolal condition bañ nee na jot nañ koo torturer boo moom gaañu na. Am ay métit boo xam ne moom la àndal. Mais nee na ba mu accès, dañoo refuser pour que médecin consulter ko. Mu ne toog na ay fan yoo xamante ne nii mënul woon sangu, mënul woon julli à cause des blessures yi nga xam ne moom la amoon. Waaye itam douleur corporelle bi nga xamante ne nii moom la doon yëg. Infirmerie bu prison de Rebeuss ak ñi nga xam ne nii nee na ñoom la bokkaloon chambre ak yeneen détenus yi fa nekkoon, ñoom mën nañoo dëggal li nga xam ne nii moom la nekk di wax, di conditions yi nga xam ne si la duggee kaso. Donc moom Ibrahima Dramé moom moo def plainte bi jëmale ci ki nga xamante ne nii moom moo di le général Moussa Fall. Donc moom mi ngi en prison aussi. Loolu aussi jaaxal na ma si mbir mi. Parce que bu fekkee ne moom ni ma ko décrire noonu la mbir mi demee et que yii ñu ko doon tuumaal moom la def, wala je sais pas ndax jugé nañ ko mu déet. Donc bu fekkee tey yi mu wax nii moom lañ koy toppee ay atteinte xaw ma ci li nga xam ne moom moo Oui, je pense que façon mooy façon chef d'accusation yi nga xamante ne nii tout le temps moom sax dañ ko doon toppee complot contre l'autorité de l'État.
la sûreté de l'État.
Waaw, complot contre l'autorité de l'État sous Macky Sall lañ ko doon toppee, atteinte à l'autorité militaire.
Mais buy complot xanaa dina am complice, ana complice ba?
Gisaguñ complice ba léegi. Donc loolu daal lañ ko toppee. Moom daal la xew yëpp, moom nee na Moussa Fall moom moo nekk derrière ak coup de fil ba muy wax ne daf ko woo di ko tiital ak yu demee noonu ya nga xam ne ni xew na si conditions yi ñu ko jàppee de Ziguinchor à de la Casamance, xaw ma fan la ci Casamance, à Dakar ba fi nga xamante ne nii fi lañ ko defeere, gaañu gaañu yam am, torture. Loolu daal moom moo waral mu déposer une plainte contre Moussa Fall.
Mais tey jii général Moussa Fall na koy tudd ci mbir moomu, donc mën nañ jàpp ni plainte bi amaan na bu demee ba dugg, bu ñu si ubbee li nga xam nag moo di ab information judiciaire.
Ubbi nañ sax enquête.
Ubbi nañ si enquête.
Sur ordre du procureur.
Très bien.
Donc enquête boobu tàmbali na te du ñàkk ne balaa moo sori dinañ ci am loo xam ne dinañ ko ci xam. Mais ma gëm ne bëri na lu ñu war a leeral. Parce que tey responsabilité Moussa Fall kenn mënu ko fàtte ci réew mi. Mooy koo xam ne jiite woon na gendarmerie, si durée bi mu ko yoree ñu gis tooxi duuna yu bëri di yoo xam ne def na ko ci biir réew mi. Et lu bëri mën nañ ko cee fàttaliku. Moussa Fall bi mu ñëwee juste ñu gis manifestation yi njëkk a am ak yi am ci biir réew mi, mais ñu gis déjà Sénégal mooy moo tax may wax ne Sénégal bi ñu génnee 2021 ba xaw a avancé tuuti, dafa mel ni réew mi koppar ga ñu waroon investir ci faj ak ci njàng ak ci éducation ak ci santé ak ci mbay ak dafa mel ni ñun lañ amoon yëpp dañ ko jël dem jëndee ko ay fourgon ak ay lacrymogène ak ay armes yoo xamante ne nii, mais dafay servir pour répression ci peuple Sénégal. Parce que bi président Macky Sall taxaw naan li fi amoon du fi amaat, la ko jiitu dafa taxaw ne il nous a compris, il a compris la jeunesse sénégalaise en 2021. Par la suite mu dem wut doole, wuti ay armam, wuti renforcer, def ay recrutement ci gendarmerie bi, def ya muy def ba mu demee ba yaakaar ne wóolu na dooleem ak la mu jënd ci ay armes. Ci la jàkkaarloo sénégalais di leen lancé naa leen li fi amoon dootu fi amaat. Ci li mu yaakaaroon ba mu naa leen dootu fi amaat, Moussa Fall daf see bokk. Mooy jëlee nañ fi ka fi newoon, l'actuel ministre Jean-Baptiste Tine. Mais indi fi Moussa Fall, mais mu ñëw fi indi benn xeetu répression bu doy waar ci kaw sénégalais yi. Ci benn journée, on se rappelle bien bi ñuy jub élection législative.
Exactement.
Ci benn journée ñetti nit génn nañ ci àdduna diggante manifestation bu ñu ne woy interdit nañ ko de 15 heures à 19 heures. Maa ko fekkee, mais ñetti nit génn nañ ci àdduna. Ñuy fàttaliku ndeysaan koo xamante ne mi ngi newoon ci benn mbaar.
Wallaay, yoonam nekku ci woon.
Lakk ba jeex ci biir mbaar bi. Yooyu yëpp xew ci biir réew mi. Ñoo xamante ne ñii dañ leen a sox ak yu demee noonu, ay moor am. Mais pourtant journaux yi ma fi lim nii, ñu si bëri cette presse là. Imagine dans un pays boo xam ne xoolal da ngay dem yenn réew yi, France yàggul dara, le jeune bi ñàkk bakkanam parce que policier daf ko arrêté.
Nayel.
Nayel.
Policier daf ko arrêté, mu bañ a taxaw, policier bi dóor ko bal. Mais loolu dafa indi ay ngandi mouvement d'humeur en France. Au Sénégal, la manifestation du vendredi, je pense 17 su ma juumul, ñetti nit dañoo dee. Li nekkoon actualité, li nekkoon une journaux yi yu si bëri fii nii. Une journaux bi nekkoon bi ñu xëyee si samedi bi, xam nga lan la woon? Wala lundi bi stop. Moussa Fall bravo. Tàccu, c'est-à-dire applaudir, kontaan nañ ci yow. Démb ñu bëggoon manifester, yënguñu. Dëkk bi kenn yëngu fi, yaa leen neutraliser au moment où ñetti nit dee nañ ci dëkk bi. Lan moo leen rey? La répression bi nga xam ne ni moom lañ doon teg ci kaw Sénégalais. Donc mais kenn mënul wax lépp quoi. Bëri na yoo xam ne xew na ci biir réew mi, mu am ci une responsabilité. Gendarmerie dem ba ngay gis tey jii ay nit yoo xam ne, mais ces cas de torture yi doon am, nit ñi ñu doon fekk ci mbedd yi di leen toroxal. Dal gi ñu doon dal ci kaw nit yi. Loolu yëpp tey dañ ko war a régler. Ñi ñàkk seen bakkan ci ay manifestation. Oh, mais pour yow benn gendarme day jékki-jékki am envie dóor bal rek mu dóor bal?
Déedéet.
Fan la ordre bi jóge? Mu mel ni dañ leen doon jox ay garantie. Fait mais tuez-les du mujj fenn. Dafa mel ni looloo nekkoon garantie bi en fait. Donc ci loo xam ne dañ doon bubboo que dañuy fexe ba moo maintenir ordre bi, mais ñu doon def leen neex ci biir réew mi. Donc ces gens là doivent rendre compte. Loolu mooy dëgg. Et que je pense que autorités yi, ils savent bien que am na loo xam ne war nañ ko ci def. Léegi nag, en tant que koo xam ne nii ci takk der yi la, am na foo xam ne fa lañ la war a juger. Defe naa ne bu fekkee yii xew na si ak li nga xam ne nii war na ko rendre compte en tant que ku jiite woon gendarmerie, dina ci rendre compte.
Mais aussi depuis 2021 ba léegi amaan na wàllum torture yàgg nañ ko tudd si biir gendarmerie. Am na aussi ay cas yoo xam ni dañ ko gis, mën naa comme chaque fois dañ ko jëlee muy kaawu Papa Touré, mais aussi am ñoo xam ne dañ leen radier ci gendarmerie te seen amaana procédure bi dëppwul ak yoon. Mën naa jël exemple ci kaaw ki nga xam ne nag moo di Momo Kandé, on se rappelle très bien moom aussi kaaw.
Di ko ziar bu baax. Si la xam nga lu tax récit bii nii, je sais pas, yoon mooy tranché quoi, moo xam li am ak li amul. Mais récit bi soo koy lire ak fait yi ni mu demee, dafa bëri ay gendarme et gëm naa ne mais ils vont sortir fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Peut-être que ñu nous suivent, nañu génn wax li xew. Parce que à un certain moment ci biir, moo xam gendarmerie la, ci corps yi nekk ci biir réew mi, dañ doon cibler ay nit di dal seen kaw. Dañ doon cibler ay nit di leen génne ci gendarmerie, du yem si génne la. Am na si ñoo xamante ne nii mais dañ leen di ñëw juste parce que da nga am sant boo sant wala fa am dëkk boo dëkk. Dañ lay dal, dañuy dal sa kaw. Am ñoo xam ne dañuy ñëw dal sa kaw, njortu ne da nga am rapprochement ak Ousmane Sonko. Parce que peut-être Ousmane Sonko dafa doon am des informations que am na lu ñu may waaj a def wala des choses comme ça. Mais si biir gendarmerie beeg feneen ak feneen ci biir réew mi, mu mel ni dafa am ñenn ñoo xam ne dañ doon dal seen kaw wala di leen stigmatiser juste parce que dañu dëkk si benn zone. Di leen radier. Am na ñoo xam ne dañoo daw, bëri nañu. Am na ñu daw ñoo xam ne dañoo ne ñoom dañoo daw parce que dañ leen bëggoon a rey. Am na ku daw dem États-Unis, koo xamante ne dafa ne moom Moussa Fall daf ko bëggoon liquider, moo tax mu daw dem États-Unis. Ñaata nit lañ génne ci armée bi? Ñaata nit ñoo daw? Ñaata nit lañ jàpp tëj leen? Yàggul dara. Am na ñoo xam ne dañ leen jàpp tëj leen ci seen mooy correction yooyu ñuy def, tëj leen ci.
Exactement, am na ku ñu tëjoon LG Mbao.
Am na ku ñu tëj LG Mbao, mu génn daal di daw génn réew mi parce que dafa jàpp ne dañ koy liquider. Yooyu yëpp xew na ci biir réew mi. Et ces gens là doivent rendre compte ci benn base lañ doon teg ne ñooñu dañ leen a jàpp juste parce que man ni ma sant kat xëy na dañ maa askanale benn xeet. Wala dañ leen doon tëj ci tëj wala radier la wala ba pare kii il parle de kidnapping. C'est-à-dire tey bon, en tant que ku jiite mën na waaye élément nañ dem leen këyiral ma diw, parce que c'était pas une justice boo xamante ne nii dañ la doon jël defeere wala quelque chose comme ça. Parce que tey quand il parle de torture, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo lay teg loxo, ci yan condition lañ lay tegee loxo? Tey jii xaw ma mesure disciplinaire yooyu muy wax, loolu defee ñu ko fenn si biir gendarmerie la. Mooy fa ñu lay tëj. Te su ma juumul, est-ce que tëjuñu fa woon Seydina Omar Touré ci période boobu noonu? Donc yooyu yëpp su xewee, je pense que il faut que ñu tegaat mbir mi. Mooy li ma lay wax sànq si la. Réew mi dañoo war a yeewu di jàpp télé en direct ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dal si kaw Sénégalais di jaay ne ñoo gën a sadik. Yow yaa sadik, yaa am fit. Président di la jaajëfal ne la yaa fi ne, gars yi di la tàcc bravo parce que am nañu dee. Ces gens là doivent rendre compte parce que gënuñu borom bakkan yi doon rot ci biir réew mi.
Vraiment. Alors Vito, yow it nan nga jàngatee plainte bi nga xam ni ñu ngi koy annoncé wala double plainte contre ki nga xam ni moo di le général Moussa Fall, jégalu ak mbir yi nga xam ni ñu ngi ko koy toppee?